Ba nga xëyee suba.
Waaw.
Dégg ne Youssou Ndour way na la.
Oh.
Way bi nanati la?
Jërë noo sóoru yow jaar non mënul. Nee naa seen patron dafa doon yor waaye yeb na. Seen patron. Barke Seydina Mouhamed yeb na fii ba iyaayu mi diine moom dee ma tàgg la moom. Xam nga fu ma jaar ak Ablaye Wade. Dinaa ko jaar ak borom kër gi du Youssou Ndour, ndax tey su ko neexoon mu wax roi des arènes, mais waxul roi des arènes. Xam nga la wax le roi du quatrième combat.
Nga ne lan la wa jaral na la?
Jaral na ma sóoru yaawu jaar ñaata mbëri fi ne xamuloo sant Yàlla moo tax man ne dafa door waaye yeb na. Xam lu ma ne yeb na buy tëggit fii soirée Sénégal fu mu mënta tëggee soirée maa ne ñëw naa ñëw def door sama spectacle, door sama animation, dem sama yoon. Daa am na carrément xanaa kay bitim réew ma jaaxal billet beeg yooyu, mais tant que ma ngi dóor fii wala may ñëw fii ñu wóor ma Youssou war a dóor fii ma ñëw gars yi ba maa ñàkkal fa naam ay daggal billet gu jàpp naa dagg billet ndax moom de, mais dinaa ko yëngal ba mu xam ne nii ah moom moo dugg si 18 yaawu jaar bu duggoon sama 18 maanaam sax mu dugg si 18 bi.
Kon yaa li des ci saison bi wóoru nga bëriwaat.
Oh, saison bi de xam may xaar mbëru ma damaa am samay promoteur yaa gis nga xam nga ni seet Yàlla xam nga ci moom lu yàgg dëgg rek gis nga de allo ci moo kontaan naa, merci waay, dégg nga waaw, ok ça merci waay, jërëjëf waaw, ok gis nga.
Leer na de.
Xam nga lu mun na wax nii c'est que moo.